Te dañoo yeewu.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku biti réew, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Képp koo xam ne suñu kàddu mi ngi egsi ci yow rek, ñi ngi lay jox suñu ñaari loxo. Tey nag dañuy ñëwaat ak yéen comme ni ñu ko daan defee ci actualité yi nga xam ne mooy xew ci dëkk bi. Tey ñu war cee jukki boo xam ne daanaka bu surprendre nit yi la, boo xam ne nit yi dañu ko doon wax ak di koy gis, mais pour ñu gis ku ca bokk ba mën a justifié wu bariwul woon. Lu waral ñu ne tey nag dinañ ci wax, dañu gis démb ci benn télé fii ci réew mi muy Walfadjri, ñu dalal fa ki nga xam ne mooy Dof Ndeye, te ñëpp xam ko, muy benn rappeur boo xam ne rappeur mën nañu wax bu radical la, boo xam ne maanaam ci rap hardcore bi ci lañ ko gën a xam. Démb nag mu def ay révélation yu doy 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 waar yoo xam ne mën nañu wax ne dafa dugg ba ca biir, loo xam ne tamit nit yu bari xaare wuñ ko woon noonu. Tamit li ñuy am ay juge yu leer ci wàllum benn invité ci télé wala ci benn média daawuñu ko amee noonu. Lu ci ëpp lu ñu daan gis nit yi di koy def wala ñu koy révéler, dañ ñu daan junj nit kay ak ki def position bi mu féete ak lan moo tax mu def lu ko. Mais moom, contrairement ak yi daan xew, dafa ñëw droit au but. Donc kon nag ñun ci waxam jooju moom la ñuy daal di ñëw jàngat ko tey. Lan la Dof Ndeye wax? Dafa wax ne moom élection 2019 yi, kii ñuy wax Moustapha Cissé Lo dafa jël fetal jox ko ba pare recruter loo ko ay nit ñoo xam ne ñii dañuy tàccu, ñii dañu koy ànd ak moom ci wàllum violence bi, yor ay jaasi ak wàllu ñi yore ay xeer, ak jigéen ñi nga xam ne ñoom, comme niñ ko waxee woon, mu ñooy féetewoo tàccu yi, ak booy yi nga xam ne ñooy nekkaat ci ginnaaw, nga xam ne ñoom ñoo féetewoo asiko yeeg ambiance bi. Donc moom noonu la ko résumé. Kenn ku ne nag wax na li mu la daan fay jamono bi nga xamante ni moom la leen engagé woon. Wax na leen tamit lieu bi nga xam ne moom moo gën a fés ci fi la doon defee ay événement am, muy Grand Yoff jàpp Pikine. Ba ciblé na sax wax ne am na meeting boo xam ne Youssou Ndour ba mu fa ñëwee dafa daw waxit wocc fa ay dàllam. Loolu noonu yëpp nag di ay révélation, waaye dañu wax ne Cissé Lo moom ñu ci bari yàgg nañ ko xam ci violence, ndax ñi ngi fàttaliku rek benn élection boo xam ne ñun témoin lañ ci fii ci Touba, nga xam ne dafa génne woon pistolet sax tiire ci kaw, ba waraloon mu indi woon ay coow yu bari jamono yooyu ci dëkk bi. Waaye ñun loolu lépp jaaxaluñ ci. Li nga xam ne ñun moo ñu ci gën a tuuse mooy Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne wax na ne moom moo daf koo jëloon ci benn meeting boo xam ne wala boog tournée Macky Sall yi, ba ñu demee Linguère, Aly Ngouille Ndiaye daf ko jox gilet pare-balles ak tamit pistolet. Kan moo nekkoon Aly Ngouille Ndiaye jamono yooyu, ak Aly Ngouille Ndiaye moom lan la nekkoon ba war a mën a jël Dof Ndeye jox ko lu mel noonu? Aly Ngouille Ndiaye jamono boobu moom ministre de l'intérieur la woon, moo yoroon kaaraangeeg biir réew mi. Loolu mbokk yi, ban jàngat lañ ci war a amee? Ni ñu koy waxee tous les temps, dañu ci mën a amee jàngat rek ni que ñii nga xam ne ñun ñoo ñu jiite, ce sont des bandits, ce sont des vagabonds, ce sont des sanguinaires tamit ci niñ ko mën a waxee. Ndax lan ñu wax loolu? Naka ngay jiitee réew Ndaka ngay nekkee parti au pouvoir, ndaka lañ lay joxe kaaraange biir réew, nit yépp nekk ci sa kaaraange, yow nga nekk père de la nation, yow tamit le président, mais ñoom ñooy semer la violence ci biir dëkk bi te ñëpp teg ci seen bët. Am ay benn benn yoo xam ne mën nañu leen wooye ay journaliste, ñu mën a taxaw oser di défendre loolu. Ba ñu dégg ci ki nga xam ne mooy Maïmouna Ndir Faye ci 7TV, ñu dégg ko mu wax ne ñi nga xam ne ñi ngi leen di assimiler à des nervis, duñu ay nervis mais ay agents de sécurité lañ. Ñu bari ci gouvernement bi tamit taxaw justifier loolu, wax ne ñooñu duñu ay nervis, ay agents de sécurité lañu. Ñu mën cee xam que ni ñii ñu jiite ñun faale wuñu ñu, joxuñu ñu cër, respecté wuñ ñu, teguñu ñu ay nit, jàppe wuñu ay borom xel tamit, ndax mënuñu comprendre ay nit yoo xam ne fii ci Sénégal ñun ñëpp xamante nañ, ay nit yoo xam ne ay nervi lañ, ay nit xam fa ñu dëkk, ay nit xam ñooy ñan, xam ne mësuñoo dugg ci corps militaire bi, ba pare ñu xam ne dañu leen a recruter, ñu filmer leen fa ñu leen doon recruter, ba pare loolu yépp ñoom ñu taxaw mën a dugg ci kàmbu fëriñ, barigo fëriñ, ñu mën si dugg ba pare génnaat weex tàll. Loolu mooy ñun dañ ñuy jàppee, ñi ñu jiite ñun dañ ñu jàppee que ni ñun ay mala lañ wala amuñu ay xel pour di xalaat. Donc ñoom lu leen neex rek la ñu xam, faale wuñ ñu. Ni ñu ko waxee woon léegi, Aly Ngouille Ndiaye ñun waroon nañ ko xaar feneen furut jël nit koo xam ne tey moom justifier na ko boppam, waxal na ko boppam, nee na formation bi mu am fitam mooy fitam rëy na te yaayam dof la. Loolu la wax. Comme ni mu ko waxee rek, ñun yokkuñu ci, wàññiwuñ ci. Loolu mooy formation ba waral ñu mën koo jël jox ko gilet pare-balles, jox ko pistolet pour mu mën a ànd ci sécurité wala pour mu mën a ànd ci convoi Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye. Loolu ñun Macky Sall mën nañu wax ne taxul woon ñu fal ko tamit, haute trahison la lañ ko mën a juger lu mel noonu. Jamono yee dégg nañ Sëriñ Abdou Bara Dolly wax na, waxoon na ni sénégalais yi dañu ñàkk fayda, sénégalais yi dañu ñàkk fayda, ndax mënuñu nangu doomu aadama, ay nit nga jël leen teg leen ci boppu réew, chaque jour ñu dëkk ci di leen toroxal, te bisa yi ñëwaat ñu ñëwaat tàllal leen seen loxo, nga jëlaat réew mi joxaat leen. Loolu ñun lan lañ ko mën a jàngate? Donc sénégalais yi il faut ñu yeewu, jël seen destin à main, te ñoo xam ne réew mi du fo. Ñun waruñu nangu ñuy fooyee suñu réew mi. Malheureusement nag ñu ci bari ci dëkk bi dañu jàppe rek que ni ñoom lépp loo xam ne fekkuñu ko ci seen loxo ñu jël ko rek, jàpp nañ ne tooñaguñ leen. Buñ la fekkul ngay dox, ñu fekk la li nga yor ci sa loxo ñu jël ko def ci seen poche jàll. Tant que defuñu leen loolu, jàpp nañ ne tooñaguñ leen, alors que lu raw loolu ñu ngi leen koy def. Ñi ngi seen richesse yi, ressources minières yi, lépp loo xam ne dafay génn ci administration bi, ñoom ñi ngi naan ko pandiix di ko lekk, te muy loo xam ne ci la ñu waroon a tabaxee hôpital yi ñu ciy faju, ci la ñu war a mën a créer emploi, ci la ñu waroon a mën a créer infrastructure, ci la ñu waroon a mën a tamit defaree ay forage pour dëkk yi nga xam ne amuñu ay forage, ci la ñu waroon a mën a defaree yoon yi ngir dem ak dikk bi mën a jàppandi.
Courant bi seeraay bi mën a wàññeeku, kii location yi gis nañ ni mel. Loolu noonu yëpp ñoom faale wuñ loolu. Xaalis bi nga xam ne ñi ngi koy ñi mi ngi génn ci suñu gafak ak réew lépp, ñu mën koo jël di ko séddoo comme ni mu leen neexee. Ba pare su élection jotee, d'ailleurs élection ngi jub si, local yaa ngi ñëw, présidentielle la ngi ñëw, législative a ngi ñëw aussi. Mais fa ñu yàgg a jaar fa la ñuy jaaraat, fa nga xam ne fa la ñu yàgg a jaar fa la ñuy jaaraat, te muy ñëw comme appauvrir nañ ñu ba ñëpp nangu ne ñun moom dëkku ndóol lañ, ñun dañoo ndóol. Ñii pour suñ xëyee pour ñu am dépasse problème la, ñii pour ñu am lu ñu liggéey problème la, ñii pour ñu am seeni soxla faj ko problème la. Donc fexe nañ ba appauvrir ñu. Donc nag lan moo ci des? Élection ñëw, ñu xoy ñu ay 5000, 10 000, 3000, 2000, saaku ceeb, leneen ak leneen, laajaat ñu suñuy carte, ñu jox leen. Donc avec plein de fierté nag, ñun dañ ciy fier buñ koy def di kontaan, alors que ñun ñi ngi jël suñu buum takkaat ko ci suñu baat joxaat leen. Donc foofu Sénégal ñu yeewu tamit. Dégg nañ révélation yi nga xam ne Mahmoud Saleh wax na ko fan yi, nee na élection locale yi nga xam ne ci lañ jëm si, ci la ñuy nattee ñoom waa pouvoir bi ndax dañuy dem laaji troisième mandat wala déet. Buñ gañee élection locale yi, ñoom dinañ laaj troisième mandat, ñu mën a laaj troisième mandat. Buñ gañewul élection locale yi, kon nag ñu bañ a mën a laaj troisième mandat. Mais loolu ñun liñ ci jàngee, c'est simple. Ñoom wax nañu fi ñuy nattee, kon mbir mi ci ñun la dese. Man kat du ma nekk benn nit boo xam ne yow di nga ne ma soo ma aalee sa jaasi ji dinaa la ko dóor ci sa loos bi, ma jël jaasi ji jox la ko ba pare na naan di daw di wër-wërloo yow naan la dooma ko dóor, waroo ma koo dóor. Donc ñoom wax nañ ñu fi ñu féete, kon ci ñun la dese. Local nag day élection yoo xam ne pour état gagné ko dafay yomb, parce que ñu ci bari dañu jàppee que ni Macky Sall mooy danger dëkk bi. Mais Macky Sall dafa am ñu mu àndal, te ñooñu mu àndal ñoom ñooy tas duggaat ci gox-goxaan yi, dugg ci koñ yi, waxaat nit ñi, théorie leen, neexal leen. Su ko defee nga ne yow kat nga ne ñun problème Macky Sall la ñu amal problème, mais amuñu ak diw problème, alors que diw moom Macky Sall la àndal. Lu mu gañe waat, lu mu gañe ci sa koñ daf ko yàkkal. Donc ci moom personnage am bu gañee dina bokk ci Macky Sall di calculer pour mën a compter ndax moom moo gañe élection yi wala déet. Donc loolu dañ ciy bàyyi xel. Kon ñi ngi wax ñëpp, Sénégalais yëpp, ñi ngi leen di lancer benn message, wax leen ne maire APR yi, de manière plus parfaite maire yi ci Benno Bokk Yaakaar yi, nañu fexe ba débarrassé wu ak ñoom, fexe ba tàqalikoo ak ñoom, nangu suñu réew ci ñoom, nangu suñu gox yi ci ñoom, fexe koo teg ci jeunesse bi nga xam ne bëgg nañu changement. Te bari na ay jeunes yoo xam ne ñi ngi prôné changement, ñi ngi fexe tenter pour laaj seen gox yi. Donc ñooñu ñu fexe ba xàmmee leen, mën a jël gox yi jox leen ndax ñu am lu bees. Bu ñu nangu rek di dugg ci piège bi nga xam ne ci la ñu politiciens yi di bëgg a dugal chaque instant. Politiciens yi ñëpp ñooyam, koo ci fal mook moroom ñi ñooyam. Yooyu piège yooyu noonu ñu bañ di ci dugg. Tey xool ñi nga xam ne xamewuñ leen nax seen askan, xamewuñ leen ay caaxaan, xamewuñ leen escroquerie, xamewuñ leen leneen ak leneen. Fexe ba xool ñi nga xam ne xàmme nañ leen ci njub, xàmme nañ leen ci bëgg seen gox, xàmme nañ leen ci Soutenir ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor discours yi nga xam ne moo mën a changer dëkk bi jamono ji. Te sax loolu nag, jamono ji discours yi mu xam naa dinañ ci ñëw beneen yoon. Discours yi temps yi yéeme na lool, ndax daanaka jeunesse bi, jeunesse patriote bi, discours yi ñu yor, politiciens yu bari dañ ko copier léegi. Kenn ku ne discours yooyu ngay prôné léegi. Mais nag nañu xàmmee ne ay naxekat yi ñu ngi ci biir. Donc loolu lañ ci bàyyi xel. Bu ñu dégloo seeni wax, bu ñu dégloo seeni wax, dinañ tàbbi ci seen piège boobu, parce que copier nañu discours yi nga xam ne moom la jeunesse patriotique di prôné. Donc nañu bàyyi xel loolu, dañu gën a yeewu, xam li nekk ci suñu kanam, te fas yéene sanctionné Macky Sall ak ñi mu àndal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.